Yi ci ñenn ñi. Te pourtant chaque jour dañuy taxaw naan leen sëriñ bi nangam, sëriñ bi nangam, sëriñ bi nangam. Léegi nañu dëpp carte gi, bàyyi jëfi sëriñ yi, di leen wax Yàlla, di leen ubbil alxuraan yi, di ko liir, parce que sénégalais yi dañ leen war a liiral alxuraan yi. Kilifa diine yi ñoo war a jël, bu ñu woowee sénégalais yi ba ñu ñëw, ñu toog, bu ñu jël bind yi sëriñ yi bind, nañu jël bindu Yàlla, parce que bind bu mënti am, bind suñu boroom a ko gën a kawe. Bind buy màgg, bindu Yàllaa ko gën a kawe. Bu Yàlla doon lijjanti bindu jàmbur, kon du bind di ko jox Seydina Muhammad. Danaan toog leen xaar, am na mu jug jamono sëriñ buy ñëw dina bind, xaar leen bind boobu. Waaye Yàlla dafa jël bindam, jële ko ca arsu Rahmaan ya, jox ko Jibril, indil ko Seydina Muhammad. Te ba mu ko indilee daf ko ne iqra, jàng ko. Donc tey bind yooyu dañ ko war a jël, parce que bind yooyu rek moo mën a defar doomu aadama. Amul bindu benn doomu aadama bu ñuy jël di la ko liiral ngay jub mbaa ngay baax wala nga ciy texe wala ngay dugg àjjana wala ngay am jikko ju baax judul bind suñu borom. Parce que doomu aadama yi binduñu nit, Yàlla moo bind nit. Ki la bind moo xam li gën ci yow, ki la bind moo xam li bon ci yow. Kooku nag bu jëfee bi bind, bu la bindee ba pare, jël catalogue mooy alxuraanam, mu boole kook yow. Comme boo demee ci pharmacie ba jënd garab, biir garab bi boo ubbee carton bi am na këyit guñ ci def. Këyit googu mooy wane ni benn nga war a jël par guddi wala nii nga ko war a jëlee, soo amee allergie bu ko jël, soo biiree bu ko jël, pour nga bañ cee am problème. Yàlla biñ ñu bindee ba pare daf ci boole catalogue. Catalogue boobu mooy livre bu sell bi mu teg ci loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te livre boobu tey kilifa diine yiy woote diine jël responsabilité gën a rafet taxul ñu topp leen, maam ju baax taxul ñu topp leen, sant bu rafet taxul ñu topp leen, jikko ju baax taxul ñu topp leen. Dañoo woote ne ñoom ci diine la ñuy woote, ci Yàlla lañ ñu jëmee. Donc ñooñu tey suñ ñee dañuy woote ci Yàlla, dañuy jëmale nit ñi ci Yàlla, dañoo war a toog ubbi livre bi nga xam ne moom la Yàlla digle, ñu liiral ko sénégalais yi. Su ko defee sénégalais yi xam li bon ak li baax. Mais nit bala nga koy tere dara, da nga koy xamal lan moo baax ak lan moo bon. Sénégalais yi xamuñu lu baax ak lu bon. Sénégalais yi mënuñoo bàyyi lu bon parce que xamuñu lan mooy lu bon. Mënuñoo def lu baax parce que xamuñu lan mooy lu baax. Dañ leen di woo ñu dajaloo, fecc, lekk, naan, ambiance, mbaboor, ñu wan leen ni ay xar, wan leen ni ay nag, kër yu rafet, sañse, defante, bu ñu paree ku ne ñibbi. Ñooñu nag bu ñu defee li ñuy def ba pare, nga taxaw fii ne da nga leen di yedd te waxoo leen lan mooy lu baax, doo am jo doo am doo doo am, da ngay am problème. Dañ ko alhamdulilahi rabbi firi ko alhamdulilahi rabbi. Te xamoo dégg bi fan lay jógee. Ngay lekk li nga lekk yépp di wolu, li war a dem ci deret ji dem ci deret ji, li war a dem ci yàpp wi dem ci yàpp wi, li war a dem ci xol bi dem ci xol bi, li war a dem ci duus bi dem ci duus bi. Ki la defal loolu, defal la deret ju circulé, kooku war ngaa war a xam kookoy kan. Kuñ la mënti wax bu mu la intéressé ku dul kooku. Mais neewuñu bu ñu tudd waxi mag ñi. Waxi mag ñi moom la Sénégal, waxi mag ñi rek la ñuy tudd kali, nañ waxante dëgg. Mais dama déglu ma rek, déglu ma ma wax.
Waa léegi léegi
Yaa ngi dégg? Sénégal waxi mag ñi rek la ñuy tudd, mag ñi la ñuy waxtaane. Mais dama ne mag ñi ñuy waxtaane, su doon li ñu def ci boppam, su doon li ñu def ci boppam day tax sénégalais yi soppeeku, kon ñu continuer di leen tudd, di tudd li ñu def. Mais dañuy tuddal sénégalais yi li mag ñi def, terewul sénégalais yi di gën di bon. Lii laa wax kali. Donc kon tee ñoo changer sujet bi, jël sénégalais yi di leen tuddal li Yàlla def ak kan mooy Yàlla pour sénégalais yi baax. Nañ essayé loolu.
Léegi fu ma Fu ma bëggoon siifee mooy la plupart la faute à nos parents. Ñenn ñi tey boo gisee xamuñu Yàlla wala xamuñu yonent bi, bay dem di gis nit di ko ne yaay Yàlla, wala di gis nit di ko teg place yonent bi, à qui la faute? Seen waajur bu góor wala bu jigéen. Parce que comme ni nga ko waxee tey, ci kaw suuf Yàlla moo fi nekk, yonenteem, sa papa ak sa yaay, sa sëriñ buy ñëwit na ñëw, nga roy ko ci lu rafet, ci lu muy def, ci lu baax, ci lu muy def. Tey boo juree sa doom, nga jur ko fi nga ko war a juree.
Mu commencé am yenn âge yi, ci 3 ans wala 4 ans wala 5 ans, war nga ko dugal alxuraan. Bu duggee alxuraan, buy jàng alxuraan, du fa gis Momadou, du fa gis Paate, du fa gis Demba. Yàlla la fay gis ak yonenteem bi mu yónni. Waaw. Kooku bu ko jàngee 1 an, 2 ans, 3 ans, bu màggaaleeg loolu, kooku doo ko gis muy suppu galañal nit naan ko yaay Yàlla. Kooku doo ko gis muy përiyal nit naan ko yaay yonent yi. Mais nit koo xam ne juddu na, heure bu mu naroon a dem pour lire uraan bi koy ne Yàlla kenn la, kenn juru ko, jurul kenn, moo la bind, moo la sàkk, te moo la fiy jëlee ëllëg it. Boo ko jàngee, buñ la doon may ay milliards, doo jël nit teg ko place Yàlla, parce que dañ la koy wax ci alxuraan bi, parce que dañ leen ne Yàlla jurul kenn, juru ko, te yow ki ngay gëm da nga gis ne que dañ ko jur te dafa jur. Kon di nga def différence bi. Mais nit ñi ñoo retraité. Tey jii boo xoolee tey maam Alaaji Malick, njabootam bi yëpp, maam Alaaji Malick newul njabootam moom mooy Yàlla, waxu ko sëñ Babacar Sy. Dafa ne sëñ Babacar Sy Yàlla moo nekk ni sëñ Babacar Sy, loolu la wax njabootam. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ba mu ñëwee, jàppul ne sëñ maam Alaaji Malick mooy Yàlla wala yonent. Déedéet, parce que jàngaluñ ko loolu. Dañ ko jàngal Yàllaay Yàlla, yonent bi mooy yonent. Sëñ kii nag mooy sa papa, mu xam diineem. Tey Pape Mbaye buñ ko jàngalee Yàlla mooy Yàlla, yonent bi mooy yonent, Pape Mbaye du dem di suppu galañ di soobu. Am nga droit nag événement religieux, kii kan la? Sama sëriñ la. Sëriñ bi mooy kan? Ki nga xamante ni day ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, mooy ñëw di roy si moom. Loo xam ne xaw ma ko si lu bëri, mu ñëw di ma ko xamal. Mais boo gisee nit ñëw taxaw ne hey, kii Yàlla la, laisse tomber, parce que papam moo jëlul ay responsabilités am depuis bas âge. Kooku it màgg, keneen jël ko. Ñu bari tey dañoo jur rek sànni seen doom. Moo tax loo siy gis daw responsabilité. Mais ñii dawut responsabilité, ñooñu ñu ngi uuf seen njaboot. Doo leen gis ñuy dof dof lu di mel ni ay kaña naan kii Yàlla, kii ay Yàlla. Xoolal ñu koy wax ñan la. Mooy ñi seen waajur yi dawoon seen responsabilité. Mooy heure bi nga waroon dugg ñu jàngal la kuy sa borom ak kuy yonentam, dugaluñ la ko.
Parents yi
Ñu ngi lay préféré ñëw dugal la école jardin, di la fayal weer 20 000, 30 000, nga màgg xamoo ku Yàlla, xamoo ku yonentam, xamoo dara. Ñu ñëw gis ne benn waay sëriñ la tudd, mu ngi ñaanal ay nit, mu ngi am alal, nga jàpp ni ko Yàlla, parce que Yàlla loo ko ñaan mu may la. Nga ne ah, sëriñ bi comme bu ma ko ñaanee mu may la, ana Yàlla? Kon gisuma Yàlla, sëriñ bi laa gis. Mais bu dee jaar nga si Yàlla kenn la, boo doon gis sëriñ bi nga ne ah kii mooy sëriñ, kon man li ma gëm, kii loolu la gëm, mais comme moom daf ma gën a jàng, xaaral may root ci moom, xaaral may ubbi sama eggat di xool moom ay gestam. Geste sëriñ bi mooy lan? Mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Geste sëriñ bi mooy lan? Mooy àdduna bu la dara këf. Geste sëriñ bi mooy lan? Mooy hee loo moomul ba fa. Geste sëriñ bi mooy lan? Mooy hee moytul tooñ sa morom, ainsi de suite, ainsi de suite. Nga siy roy di si jàng. Loolooy àdduna. Mais boo bëggee dégg dëgg daal, ñii baax dañuy baax ba yowmal xiyam. Ñii jur ba si génération bi ñu nekk nii, am na ñoo xam ne tekki ñoor rek, di am ay doom di sànni, lijjantiwuñu seen doom mu ngi jàng wala jàngul, ñu ngi koy xamal Yàlla wala xamaluñ ko Yàlla. Après nag nit kooku nga ko yóbbul, fayoo ko, joxoo ko lekk, joxoo ko naan, nit kooku daf ko yax boppam. Léegi sa doom bi bu màggee day topp nit kooku di ko béyal, di ko rosel ay garabam, di ko fobeeral. Jamono jooju mu ngi bàyyi papam ak yaayam, du ko sax daggal bant.
Kaliphone, yow léegi da nga am wax boo wax léegi, waaye yaa tontu sa bopp. Da nga ne parents yi ñoom ñooy la faute de responsabilité, parce que ñoo war a jël seen doom yi dem jàngale leen Yàlla, xamal leen kan mooy Yàlla. Yaa ngi dégg? Parents yi seen doom yi ñu jël di leen joxe ci daara yi, wala ñu jël leen yóbbu leen, dinañ leen jàngal alxuraan, waaye ci biir jàng gi dañuy jël nit màggal ko, màggal goo xam ne yow place bi nga waroon a jox Yàlla danga koy teggi nga jox ko doomu aadama boobu.
Loolu moo waral yow lii nga wax, nga wax ko, nga ni da ngay gis ku taxaw naan diw mooy Yàlla. Parce que nit ki bu demee ba jàkkaarloog moroomu doomu aadama wala mu jàpp doomu aadama mbindeef ni moom ne ko yow yaay Yàlla, kooku xamaluñ ko ku Yàlla. Yaa ngi dégg? Te nit di nga jàngal sa doom sax Alxuraan, ñu xamal ko kan mooy Yàlla, mu génn influence mbedd mi. Parce que Sénégal dafa mel ni ndëpp lu tas. Da ngay yar sa doom, yar ko ci diine, yar ko ci lislaam, mu yor jikko ju baax, génn ànd ak ay xaritam, ñu yóbbu ko ci bërëb boo xam ne dañ fay woote woo Yàlla te dara Yàlla newu fa. Ñu nekk fa, ñu soppi ko ba xale bi day ñëw yor comportement yoo xam ne da nga naan kii dootul sama doom. Loolu am na ñu bari ñu gis loolu. Da ngay gis sa doom nga yar ko muy julli, di woor, gëm Yàlla, yiw, du tux, du naan, du sàcc, du fen, du def dara lu bon, mu ànd ak ay xaritam, ñu yóbbu ko ci bërëb yoo xam ne dañ fa jublu pour wuti Yàlla, ñu dem ñu jàngal ko fa tux, jàngal ko fa naan, jàngal ko fa kii, ba day ñëw am comportement yoo xam ne yow da nga naan kii du sama doom. Te pourtant loolu loxo du ko tudd, gémmiñ du ko ŋaang, parce que kenn du ko wax, parce que kenn ñemewu koo ŋaang. Te loolu moo am Sénégal. Ba pare yow Kaliphone, xale bi ngay jàngal ne ko kaay xam Yàlla, kii mooy Yàlla, day génn gis kilifa goo xam ne Sénégal gépp dañ ko jox bopp, di ko woote woo kilifa diine, ne ko sëriñ nga, kilifa nga, mu gis ne ñi ñaa ko wër gëm ko, ay taalibe wër ko, ñëpp wër ko, mu ne man sama maam moo bind asamaan, bind suuf. Te pourtant xel xalaatul ni doomu aadama mën na bind asamaan seeg suuf si. Donc yow xale boobu bu déggee ñu ne sama maam moo bind asamaan seeg suuf si, day dem gëstu ji kan mooy maamu kooku. Te pourtant ki koy wax da koy wax ci dëggu, da koy wax ci sincérité, da koy wax nit ñi du yuuxu di daanu leer. Su ko defee xale boobu day gëm ni kii mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, kon mooma moom. Nee naa la Sénégalais, ils sont des victimes. Sénégalais yi, ils sont des bu ko bul wax ay waxi mag, mag ñi baax nañu ba pare. Du sama waxal leen di yàq, du sa wax, du waxu keneen, kenn mënul leen a yàq. Seeni tur dem na ba pare, seeni jëf-jëf nañ ko ba pare, ñu nga yommal xiyaam, Yàllaa ngi leen di fay la mu leen di faye. La ñu fi liggéey, liggéey nañ ko de. Seeni jamono paase na, lañ fiy def, def nañu ko, am am nañu ko, lay may, may na leen ko, kenn mënu ci dara. Wax ju bon dindiwu ko, soxor dindiwu ko, iñaan dindiwu ko, wax ju ñaaw dindiwu ko. Du man, du yow, du yonent, du malaaka, du jinne, parce que ñoom la ñuy def, def nañ ko ba pare. Mais problème bi mooy ñi fi ne jamono jii. Xam nga ku mel ni maam Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh da daan toog ne yéen samay mbokk, jaamu leen Yàlla. Chaque jour nga teg ko. Ëllëg yommal xiyaam, Yàlla mooy dugalaate ajjana. Yàlla moomoom ajjana. Abdul Aziz mënul dara ci ajjana. Lim sëriñ yi, lim ay maamam ne mënuñu dara ci ajjana. Taalube yooyu ko gëm dañuy dem di julli, di wut ajjana, tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Booba jikko yi melul nii, gàmmu du am ba nit di musoo, di fecc ka, di xeesal ka, di def ay dooniwee ka, di présenté ay jabaram ak ay tantaam. Sëriñ Saake mu faat Jaxate da daan toog, taalibe yi toog ba mu yàgg, mu jékki-jékki na yëkkeet di jooy, na yëkkeet di jooy. Nit ñi naan lan la sëriñ bi jooy? Mu naan Yàlla, Yàlla nag ma jéggal. Sëriñ bu toog, kilifa diine, Sëriñ Saaliw, vidéo am yaa ngi fi, day jooy naan Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, Yàlla nag ma jéggal. Taalube yi ko topp dañu naan ñoom it comme que sëriñ bi nee na Yàlla na ma Yàlla jéggal, dañuy dem di jéggalu sunu borom. Ñooñu ñoo nekkoon ay sëriñ di teg nit ñi ci yoonu diine ak yoonu lislaam. Mais jamono bii da ngay dem wuti ji sa xaalis, wuti ji lu la neex, def lu la neex. Yow boo amee xaalis, ñëwal fekk sa sëriñ jox ko ci, xoolul foo jëlee xaalis bi, xoolul foo ko amee, xoolul yow loo doon, xoolul ndax caga nga, xoolul ndax góor jigéen nga, xoolul ndax lesbienne nga, xoolul ndax jaaykatu dorog nga, xoolul ndax sàcc nga, xoolul ndax loo mënti doon. Yow daal amal xaalis, mu leer ko ni boo dugg see di nga teg ci loxoom loo xam ne nii dina ko dugal ci compte bancaire am, wala mu def ko ci nafaam, wala mu jox ci ay doomam, wala mu jëriñoo ko. Yow da lay attiré. Te ku la jox xaalis ku ne Rus ngaa jàkkaarloog moom naan ko lii ngay def baaxul. Ñii di def lii ñuy def yépp, ku ci nekk am nga sëriñ boo xam ne da ngay dem ci moom, yëkkati sa xaalis jox ko, te boo ko joxee xaalis mu tagg la ci kanamu nit ñi. Sénégalais dañoo complexe. Ku sa sëriñ tagg ne la yaa baax, yaa gën, def nga fi nangam, ñëpp dañ lay nangul, kenn du la ñemee wax dara. Nañu bàyyi li ñuy wax ba pare. Da nga am wax joo wax nga ni Sénégal li fay noddu, noddul Gambie, noddul Mali, noddul kii kali. Kaay ma wax la, noddu googu ñuy noddu Sénégal, waxoon naa ko, noddu gi amul njëriñ. Kaay leen ñu julli, xam nga noddu lan la? Kaay leen ñu julli, xayaalal salaat, xayaalal salaat, kaay leen ñu julli. Waaye kaay leen ñu julli, ñi ngay woo du ñu ñëw, ñi ngay woo du ñu ñëw, parce que ña leen di woo, xeet wooteen dañ leen di woowee lañ leen dul wuy si. Nee naa la, bu njëkkoon ca jamonoy nit ñu baax ña, da ngay gis noddukat bu ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, xëcc ko, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, hayya alal salaat, hayya alal salaat, hayya alal falaat, hayya alal falaat.
Bàyyil salaat gi nag, bàyyil salaat gi.
Déglu rek. Allahu Salaa, salaa mooy julli, salaa, yaa ngi dégg.
Salaat gi laa bëgg nga bàyyi. Non, pas salaat quoi, ay Yàlla salaa.
Waa, dañ koy xëcc, waa, dañ koy xëcc. Noonu la.
De bul Xëcc, bul salaat nag.
Waa, déglu rek, bul ruubee, yaa ngi dégg. Bu njëkkoon noonu lañ daan def, comme ñun suñu paa bi daan noddu Iba Pen Medina, noonu la daan noddee: allahu akbar, laa ilaha illallah. Sa xol bi sedd, nga jékki-jékki daaneel ne Seydina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa salaam. Yow da ngay jóg jubali jàkk ja, doo xam sax lu lay yóbbu, parce que kiy noddu da ngay xam ne li muy génne ci xol bi, Yàlla rek a tax mu koy génne, amul benn rànkiñe, amul benn iñaan. Waaye léegi ñiy noddu dañuy xuloo ak ilimaan bi, bëgg koo diaboliser ak jëppi ilimaan bi, bañ a nekk bilaal, bëgg a toog ci kanam, parce que ilimaan yi léegi dañoo am salaire. Da ngay jékki-jékki gis jàkk joo xam ne kat 2 heures nga war a noddu, 11 heures lay ñëw, Allahu akbar, nga demaat keneen ne Allahu akbar, doo xam lu ñuy wax. Akbar, Allahu akbar, xeetu xola, xeetu allahu akbar façon bu ne ngay dégg. Yow xeet yooyu soo ko déggee di ko dégg, ñii naan la akbar, yow ñooñu waxuñu sax allahu akbar, wootewuñu, parce que jéppi nañu nit ñi, jéppi nañu waa koñ ba, mere nañu ci seeni biiri kër, te bu ñu meree dañuy ñëw di tànqal nit ñi. Xeetu nodd yooyu ngay dégg, te bu ñu noddee ba pare kenn du julli ji. Loolu Sénégal, xoolal, heure julli na jot, heure nodd jot, nga dégg jàkk ji nodd ba pare. Gis nga jumaa yi ñu tabax ay milliards, boo fa duggee heure julli, benn sàppe bi sax du feeñ, du fees, benn sàppe bi sax du fees, parce que dañoo tabax ay jumaa te tabaxuñu ay nit. Sénégal dañoo war a tabax nit ñi ba pare, tabax tawxiit ci seeni biir xol. Tawxiit mooy nga kennal Yàlla, xam ne Yàlla ngay jaamu, Yàlla moo la bind, Yàlla moo la sàkk. Soo tëddee di nelaw, Yàlla ngay tàggu. Soo nelawee ba yeewu, Yàlla ngay sant. Soo jugee booy dem, nga sa lal sa sijaada, tàggu sa borom, spend time with God, nga def time ak sa borom, jàkkaarloog moom, ne ko bés baa ngi nii, yaa ci xam lii ñëw ak lu ñëwagul, maa ngi dem tàllal la samay loxo, Yàlla na nga ma defal li gën ci man, musal ma ci li gënul ci man, ubbil ma xéewal, jéggal ma samay bàkkaar, sàmm ma, aar ma, Yàlla teg la ci yoonu jàmm ak salaam. Nga tim lekk di ko lekk, nga ne bisimilahi rahmaani rahim, lekk ko ba suur, xam ne Yàlla moo la ko may, nga ne alhamdulilahi rabbil alamin. Soo dajee Kaliphone bu la ne ci loo nekk, nga ne ko alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Mais Sénégal, boo yeewoo, jërëjëfe sëñ bi. Sooy lekk, tiim lekk, barke sëñ bi. Nga lekk ba pare, jërëjëfe sëñ bi. Kaliphone ci loone, maa ngi sant sëñ bi. Loo am ko may, nga ni li ma sëriñ bi defal ba di ci jooy. Te pourtant sëriñ boobu nga naan li ma defal ba di ci jooy, xamula, xamul sa ndey, xamul sa baay, xamul sa maam, xamul say maamaati maam. Tey bu ngeen daje woon ëllëg yombal xiyaam, nga ne ko sëriñ bi maay diw mi la daan sant naan yaa ma defal nangam, dala naan lan laa la defal, parce que bokkuma ak yow génération, ndax kenn du maye ku dul rabbi zul jalaali wal ikram.
Kenn du maye ci àddina ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Buntu caabi wërsëg yi, xéewal yi ak teraanga yeeg wërsëg yi, Yàlla tegu ko ci loxoy kenn, parce que Yàlla bu doon xéewal ak dee ak baax da ko teg ci loxoy doomu aadama. Kon da ngay xool ki nga bëgg mbaa nga xool ki gën ci yow nga bax nga jox ko baax, def ségrégation. Mais Yàlla xam na ni doomu aadama dafa selfish, moo tax xéewal ak dund ak dee ak njub ak mbaax ak dugg àjjana Yàlla da ko téyal boppam. Kenn du wërsëgal ci àddina ku dul Yàlla. Lu am Yàllaa ko defal, ku am Yàllaa la may, ku ñàkk Yàlla moo la xañ. Te xañ gim la xañ du dalaa bañ moo tax mu xañ la, dalaa xañ pour am na lum lay fanqal, am na lum la dencal ëllëg, lum la war a jox. Mais lii may wax la ñu war a wax sénégalais yi, mais duñ leen ko wax. Sénégalais yi da ngay toog nga gis kilifa gu toog ne la xéewal yi nga am sama maama la ko jox, wërsëg wi nga am sama maama leen ko jox, xéewal gi leen sama maam jox, dee leen ñu ngi sant sama maam, ñu ngi sant sama nangam. Te yow dalay leer ne xéewal googu ñu la naan sama maama la ko jox, yow yaa ngi dund ci ndóol goo xam ne foofu nga toog yaa ngi dund ndóol, lekkuloo, naanuloo, ñu lay gëmloo naan la lii nga am sama maama la ko jox, ëllëg yombal xiyaam sama maama la ko jox. Te yow mi nga xam ne yow laa yaakaar toog fii nga naan ma ëllëg yombal xiyaam dinaa la dugal àjjana, am naa problème boo xam ne 10 000 francs moo koy faj, te yow yaa ngi tëdd ci ay milliards te doo làmb sa poos jox ma. Ku la yéenewul 10 000 ci àddina bii ñu toll nag, doo dem ba àjjana mu gis uurul ay ne yee kër yu rafet yi, jamaa yi di wàcc, xuurul ay ne yi di wàcc, cristal yi di wàcc, mu taxaw naan la kaay ma yóbbaale la. Nañ waxante dëgg, sénégalais yi ñoo war a déglu, topp ñi leen di wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, mais ku ko fi wax.
Mais dooguma la sëñ Pape, déglul fii li nga doon wax léegi-léegi kam maam Abdoul Aziz Sy, comme lii lu mu wax dafa leer de.
Loo xam ne leen neexul Yàlla jarul roy ci sëriñ, jarul ya roy ci kenn.
Nee na lu neexul Yàlla jarul roye sëriñ, jarul roye kenn.
Sa sëriñ gëm ko topp ko.
Sa sëriñ gëmal toppal.
Loo man defal.
Loo man defal ko.
Waaye nag loolu Yàlla.
Waaye loolu Yàlla.
Sëriñ bi moomu ko.
Sëriñ bi moomu ko.
Yàlla ko moom.
Yàlla ko moom.
Te ëllëg.
Te ëllëg.
Sa digganteeg sa borom.
Sa digganteeg sa borom.
Yoonu sëriñ bi nag.
Yoonu sëriñ bi ca Yaag Yàlla rek am affaire.
Yàlla rek. Wa xussisa arrahmanu bi taqdimi.
Mooy li nga doon wax ëllëg sa diggante ak sa borom yoonu sëriñ bi nekku si.
Dama ne la. Man Pape Mbaye mani Dama ne la man Pape Mbaye maa ko wax, sénégalais yi kenn ñemewu koo wax, kenn sañu koo wax.
Maam Abdou de ku ko gën a jàng amut, loolu la wax.
Amul kenn ëllëg yombal xiyaam ku Yàlla di taxaw di la àtte nga naan ko xaaral ma woo sama sëriñ mu ñëw fekkee. Amul. Parce que bi la Yàllay bind di la indi ngay juddu, Yàlla neewu la kaay gunge, kaay sa sëriñ fekke nga juddu. Yow dong yaa demoon juddu, sa yaay ànd ak ay sëram ak ay tantaam indi ay morsoom ñu rewle la. Soo deewee tamit sa sëriñ du la gunge, kenn du la gunge, yow dong yaay dem. Jëf ji ngay jëf yow la ko yàllay laaj. Te kenn du dugg ci biir bàmmeel ñu naan la kan mooy sa sëriñ, kan mooy sa nangam. Képp ku dugg ci biir bàmmeel dañ la naan kan mooy sa boroom, kan mooy sa diine, lan mooy sa diine, kan mooy sa yonant. Ñett yi lañ lay laaj. Amul kenn kuy dugg ci biir bàmmeel ñu naan la kan moo nekkoon sa sëriñ ak ban sëriñ nga toppoon. Képp ku dugg ci biir bàmmeel, kan mooy sa boroom, nga tontu. Su doon yaa ngi gëm Yàlla, Yàlla dalay oyofal sa làmmiñ bi nga mën a tontu. Su dee da nga gëm Yàlla, Yàlla dalay yombalal tontu bi. Su dee gëmoo Yàlla, Yàlla du la yombalal tontu bi, parce que ki nga gëmoon ngay tontu, te bu boobaa ci la mbolde bi dal. Su dee da nga toppoon sunna Seydina Muhammad, bu ñu la laajee ne la kan mooy sa yonant, da ngay wax Seydina Muhammad. Su dee da nga tegu woon ci diine l'islam, bu ñu la laajee da ngay wax ni diine l'islam mooy Munkiir ak Nakkiir, ñaari malaaka yooyu di ñëw di la laaj. Te laaj googu, question bi pour nga mën koo tontu day fekk nga di ko dundee fii ci kaw suuf. Dafa mel ni rek ku ñu ne sooy dee boo waxee baatu laa ilaha illallah bu mujjee ci sa kàddu da ngay dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa ilaha illallah daxalal janna. Mooy képp kuy dee sa mujjanteelu kàddu nekk laa ilaha illallah, directement àjjana nga jëm. Mais loolu du caagan ka ni yow da nga naan laa ilaha illallah rek dugg àjjana, parce que booy dee tiitaange bi dina la jàpp, mettit bi dina la jàpp ba li nga bëggoon ci sa biir xol moom mooy génn. Tey soo toppee ñu naan la Kali ci loo ne nga ne maa ngi sant Sëriñ Pape, maa ngi sant, jërëjëfe Sëriñ Pape, waaw Sëriñ Pape ba baax, dugal ko ci sa biir xol. Booy dee, bu la malaaka bi ñëwee ba tiim, da nga naan Sëriñ Pape, doo mën a wax laa ilaaha illallah parce que li nekkoon ci sa xol la. Boo ko weddee, sooy faqastalu léegi dara bett la wala lu tàng tuuru ci sa kaw. Bu dee sëriñ nga gëm, da nga naan sëriñ.
Tey daa amati appel.
Baadoo la dañ may xool sama téléphone bi laa, sama téléphone bi may wuyoo moom mooy kii fi mu ne ñu ngi may woo. Yaa ngi dégg, ay baadoo la lañ, buñ ma gisee may laay fekk dañ may woo. Yaa ngi dégg, dama ne laa ilaha illallah pour nga mën ko di ko seede sooy génn àddina, dafa fekk nga dund ko ci sa biir xol, di ko dunde. Laa ilaha illallah nekkul kàddu goo xam ne da ngay taxaw ci mbedd yi di ko yuuxu laa ilaha illallah, laa ilaha di yuuxu, déedéet. Laa ilaha illallah lu ñuy dund ci biir xol la. Laa ilaha illallah da nga dàq lépp teg Yàlla. Te soo nee laa ilaha illallah, doo gëm ni keneen am na cër yi Yàlla am, doo gëm ni keneen màgg na màggaay gi Yàlla màgg, doo gëm ni keneen mën na li Yàlla mën. Kun fayakun, Yàlla rek moo ko am, moo ko mën. Nekkal mu nekk, Yàlla moo koy def. Dundal ak rey, Yàlla moo koy def. Wërsëg ak xéewal, Yàlla moo koy maye. Te loolu dafa bokk ci laa ilaha illallah. Mbugalaate ak dugalaate àjjana, Yàlla moo koy def. Loolu dafa bokk ci laa ilaha illallah.
Léegi fi ma bëggoon ñëw.
May ma daane ci laa ilaha illallah. Màgg ak màggal nit, màgg ak màggalaate, Yàlla moo ko def te moom la ñuy màggal. Dafa bokk ci laa ilaha illallah. Nga jël ko ci sa biir xol bi di ko dund, di ko wér, di ko tudd, mu nekk lu dëggu ci yow. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, pas laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, di ko wax. Soo demee ba war a dee, Yàlla dëgg googu mu gis ci sa biir xol bi, parce que tey mën nañu naxante ñun doomu aadama yi, waaye Yàlla kenn mënu koo nax. Yow booy wax laa ilaha illallah te gëmoo ko ci sa biir xol, Yàlla gis na ko te mi ngi toog di la ko xaare. Waaye tey bu dee gëm nga ko ci sa biir xol, bés bu malaaka mi ñëwee ba nga jàkkaarloog malaaka mi, Yàlla dala koy yombalal mu oyof ci sa làmmiñ bi ba danga naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ba génn àddina, nga dem àjjana. Waaye bu dee da nga tàmm buñ la nee ci loo ne kali, waaw jërëjëfe diw, ay man de sama diw, waaye yow diw diw, booy dee xola da ngay tiit. Malaaka mi bu la tiiwee da nga naan diw diw. Te gis nga nag musiba weesuwul ngay dee ëllëg nga tudd Yàlla, ngay tudd doomu aadama mi def ni yow. Nañ waxante dëgg.
Waaw sëñ Pape, yërmande borom bi, Yàlla yërmandeem, est-ce que yaatu na?
Yàlla yërmandeem soo ma ci laajee dinaa ci sawar.
Bismillah.
Parce que yërmande Yàlla doo ko fekk ibaadu bu toog nga laaj ko ko, doo fekk sëriñ bu toog nga laaj ko ko, doo fekk yonant bu toog nga laaj ko ko, doo fekk xut bu samaan bu toog nga laaj ko ko, doo fekk malaaka bu toog nga laaj ko ko, doo fekk nit ku baax ku jub ku dul def bàkkaar ku toog nga laaj ko ko. Yërmande Yàlla da ngay dem laaji ko defkatu bàkkaar bu mel ni man. Waaw. Waaw. Yërmande Yàlla da ngay dem fekk nit ku bon, nit ku yées ku mel ni Pape Mbaye, nga ne ko ndax Yàlla am na yërmande wala amul yërmande. Su boobaa moom dina la wax lan muy yërmande suñu borom. Kali Yàlla boo gisee mu bind ay jaamam ñuy def ay bàkkaar, parce que dafa bëgg a manifester yërmandeem. Kalifon Yàlla bu bindul woon defkatu bàkkaar kon yërmandeem du feeñ. Kali Yàlla bari na yërmande. Lan mooy yërmande? Mooy nga bëgg a duma nit, wala nit tooñ la nga war koo toroxal, wala nga war koo gaañ, wala nga war koo lor, wala nga war koo mbugal, wala nga war koo dugal safara, mu ne la baal ma, nga ne ko baal naa la. Loolu yërmande. Kalifon bu ñëpp baaxoon, kenn moyul Yàlla, kenn tooñul Yàlla, kenn deful bàkkaar, ñii nekkuñu ay caga, ñii nekkuñu ay bandi, ñii nekkuñu ay góor jigéen, ñii nekkuñu ay lesbienne, ñii nekkuñu ay naankatu sàngara, ñii nekkuñu nàngam, ñëpp jub mel ni Seydina Muhammad. Yàlla est-ce que dina tudd Ar-Rahman Ar-Rahim? Déedéet, parce que kenn tooñu ko. Nan la war a dóoree nit ñi?
Lan la war a mbugalee nit ñi? Lan moo tax mu bind safara? Lan moo tax muy dumawaate? Lan moo tax muy tëkkuwaate? Lan moo tax mu ne damaa am yërmande? Parce que kenn tooñu ko. Yàlla pour mu manifester yërmandeem, wane ne moom buur la bu bari yërmande, moo tax mu bind ñu sañu façon yi ñun ñuy def ay bàkkaar ba pare nag di reconnaître suñuy bàkkaar, parce que defkatu bàkkaar da ngay reconnaître ni yow da ngay def bàkkaar, lii ngay def baaxul, sa borom tere na la ko, nga sukk ci ay tànkam, sëpp sa jëbi naan ko jéggal ma rabbi zul jalaali wal ikram, di ko tuubal.
Dëgg.
Loolu mooy yërmande Yàlla. Te bari yërmande moo tax nga tooñ ko fu ko kenn fekkewul, def loo xam ne bëggoo ko wax doomu aadama, def loo xam ne mënoo ko nettali doomu aadama, def loo xam ne tey boo ko waxoon ci live bii tey Kaliphone nga wàcce ma, keneen ak keneen wàcce ma, keneen ak keneen. Ku ma doon déglu boo ma nawoon dootoo ma naw, ku ma doon déglu boo ma bëggoon dootoo ma bëgg. Xëy na def naa loo xam ne nii tey bu ma ko waxoon ñëpp suur ma, te dama leen koy nettali kese, wanuma leen preuve bi. Yàlla tiim ma, ma di ko def, mu fekke ko, gis ko, te dara ump ko. Mu munoon maa rey, wala mu munoon maa mbugal, wala mu munoon maa toroxal, wala mu digal suuf si mu wan ma, wala mu teg ma loo xam ne fa ma ko doon defee laay dee, waaye mu jox ma second chance.